Cheikh Ndigal Lo, Souleymane Faye tam mi ngi fa woon ak sunu ensemble traditionnel bu Tëngéej, parce que ñun am nañ.
Ak communauté lébu bi ñëw nañ.
Ñu ngi fa woon ak Pala Beng.
Aywa.
Le grand day ji réew. Tribune yéene kaay nee na ku wax
feeñ.
Way wax fecc, n'est-ce pas? Ku wax way wax fecc. Waaye port autonome bu Dakar, xoola, mi ngi ñuy bëgg reex peccum ginnaaw. Peccum ginnaaw, xam nga moom kenn comprendre lan la. Ñi da ngay pecc jëmale kanam, moom peccum ginnaaw lay def.
Di fecc di génn géew bi.
Di génn géew bi, peccum ginnaaw. Yow fii géew bi neexee, port autonome bu Dakar nga xam ne ñëpp dañ daan yàkkamti dem port ndax mouvement bi fa doon am, dugg beex génn bi, jokkalante bi, xam nga lépp dox. Waaye fu mu nekk port moom fecc na ba nar a génn géew bi, te xam naa ci génn géew bi la ñu jëm. Te boo génnee géew bi, nit ñi dañuy tëjaat suñu géew rek, bàyyi la nga dem, ñu continuer suñu xool nu ñuy gérer géew bi.
Yow ICS nga may fàttali.
ICS.
Am na ay jamono. Le 23, le 24 ñoom jot nañu seen salaire.
Seen salaire. Léegi ni ñuy def?
Mais jamono jooju weesu na.
Ndeysaan.
Weesu na.
Ñun des médias nga xam ne parfois ñun da nga daan da ngay fay ak sa doo ko bëgg laal, ndax dañ lay teel a fay. Doo ko bëgg laal.
Le 20 la ñuy fekk, le 25.
Léegi weer wi dañuy waaj a bëkkante. Parfois nga toog jékki-jékki jot message yu jooni jooni, ñu mbaxuus la. Bi may nekk correspondant, waaye gëj naa ko jot depuis ma nekkee correspondant nag. Directeur tamit del def yooyu. Jékki-jékki ñu dóor la benn message, du laa leex dara sa salaire.
Yow couleur rek.
Ah, jékki-jékki message bi dal teg, nga xool, nga ne ah, salaire bi dina dañ lay jot, da nga jot message banque bi sax, nga ne ko bàyyi ko foofu, soxloogu ma ko. Waaye léegi da ngay toog di xaar yaay tuuti naan waaye yéex na de.
Yow
Mi ngi ni port autonome bu Dakar dellu ginnaaw la def, xayma la waa ANSD. Xanaa nag nu mu tudd, Waly Diouf Bodiang moom bii du wedd waa ANSD. Jibi Waly xanaa du weddi waa ANSD. ANSD de weeru mars la ñu def xayma.
Doomu ndeyu Waly.
Doomu ndeyu Jibi.
Doomu ndeyu Jibi.
Waaw, wax nga dëgg nag, doom day dafa baax de. Nee na le trafic maritime global a reculé de 11,3 % par rapport au mois précédent. Nañu waxante dëgg, dellu na ginnaaw. Port ñëpp xam nañ ne na woon nekkatu fa. Ña fay liggéey nee nañ boo fa demee day mel ni dëjub liir, kenn xamul. Sànq rek mu ngi koy wax ki Yunusa, ñi ña ngi toog di naan café wala attaaya, ku si nekk yaa xam foo dem, ñii toog seen i bureau ak seen i tànk di waxtaan.
Tamit day yokk jëw ak duglu sa yoon nekkut.
Mais ku jàpp ah, Waly Diouf Bodiang mi ngi nii, ku wax ci réew mi mu am ci kàddoom.
Yow mii sax li ngay wax ni moytul na la tontu.
Boo xifee mu tontu ma. Waa léegi yow directeur général bu port a war na am jotu Facebook, ah moom ak DG bu CDC war ngeen am jotu tontunte.
Franchement.
Defante ak li leen di xaar yëpp. Ah, kon maay waxaat fii tamit ak li leen di xaar yëpp, mais dañ waxante dëgg, boo jàppee loxoy jàpp amul jotu def defante, amul jot sa xeex, parce que yaa ngi nekk sa liggéey. Mi ngi nii, li ko waral nag waa ANSD andi nañ ko. Situation bi li ko andi mooy baisse des débarquements. Ah, dara dikkatul ji ba tey bu dee ah duñ tànn dem débarquer ji feneen, buñ gisatul seen intérêt ci réew mi ke duñ débarquer ji feneen.
Naa waa Gambie nag lañ ña ngay lekk fi mu ne lu ne lu ne rek.
Man nee naa Nee naa Gambie am na si koo xam ne.
Mais yeneen port yi
Mauritanie defaraat na boppam buntu la.
Ils vont en profiter.
Mais Gambie xaw ma dëgg la xam dëgg, mais am na benn daam bu mbow mu ne ma xoola, ña fay liggéey sax dañ leen yokkal seen salaire.
Ah mais bien sûr, parce que
Ba mu ne woon passe ma contact ñenn foofu rek ma xool situation bi ni mu demee. Nee na ñu ngi gis seen bopp fu mu nekk nii.
Bien sûr.
Le malheur des uns kay.
Fait le bonheur des autres.
Moo tax it bonheur la ca Gambie. Mi ngi ni baisse des débarquements, en particulier l'absence d'importation de pétrole brut, habituellement l'un des principaux produits d'entrée. Lii bokk na ci la ko waral. À l'inverse nag, les embarquements ont progressé de 28,6 %, soutenus par les marchandises diverses donc et les produits de la mer. Tribune yéen kaay foofu la génne, waaye ba tey yemu ci nag. Tribune dafa ñëw ci jàmbatuk ñoo lànk. Nee nañ dañoo tiit fu mu nekk nii. Secrétaire général collectif bi mooy wax, Seydina Diallo lay wuyoo. Nee na 35 magistrats ñu ngi nekk au chômage, toog di xool fii réew mi toll. 35 magistrats, une cinquantaine yu nga xam ne ñu ngi toog di xaar. L'État doit sortir de son silence, war a wax ci lu ni mel. Comment évoquer une justice au nom du peuple alors que des magistrats donc dorment, li yàlla ni dûment formés, ok, et reconnus par les plus hautes autorités donc sont empêchés d'exercer? Lu waral lool?
Moment boobu da nga gis benn magistrat bu yor des centaines et des centaines De dossiers à
dossiers.
Toog di xaar, war ko traité am, alors que am nañu 35 yu toog nee.
Moo tax voilà. Mais bien sûr.
Ku si nekk war ñu waroon mën a séddale dossier.
Boo laalee bii tey balaa nga ciy dikkaat ay weeri weer ci ginnaaw, parce que ci diggante bi dossiers yi dafa bëri ak yeneen yu bees yi ngay jot.
Loolu tam doy na waar nag.
Et de la même manière, on parle de magistrats, mais de la même manière, il y a des administrateurs civils yoo xam ne moom bay ñu nga seen kër.
Toog. Ah, bu ñu liggéey loowul, nooy liggéey la?
Weer wu dee ñu fay
Ah, ñoom de toute façon dinañ jot seen salaire.
Bien sûr.
Dañ leen a comme li ñuy wax appelé à d'autres fonctions.
Appelé à d'autres fonctions.
Mais d'autres fonctions ba léegi amagul.
De toute façon di nga jot sa salaire.
Parce que lan la, xëy na soupçonné woon nañu ne peut-être amoon nañu ay liens avec l'ancien régime.
Ah.
Mooy li ñuy wax rek, administration, voilà, ñii la doon liggéeyal et cetera.
Administration politisée.
Yow buñ la wàccee après tege la wet, keneen remplacé la, yow nga obligé toog sa kër parce que amoo bureau, amoo affecté wuñ la fenn.
Fenn.
Mais da nga obligé toog sa kër, weer wu dee ñu wiral la sa salaire. Loolu tamit.
Te neen li si garaaw mooy nguur gi dafa maanu.
Et Administration du politique.
Nguur gi dafa maanu ci lii, na ci wax. Ñeneen ñu maanu waa nay leer ne waruñoo maanu ci réew mi, moo di corps de contrôle, organe de contrôle yi. Waa scandale yi ci réew mi, ñooñu Babacar Mbaye Ngaraaf ne ani lu tax nag duñ ci wax scandale sur scandale ba pare ñoom ñu maanu nii ne cell. Babacar Mbaye Ngaraaf nee nañ cellu askan wi nag du ay nelaw, nañ ci wax. Te ñun ñoom it seen ak cellu du ay nelaw, te nee nañ jamono ji jamonoy nelaw, kon nag nañu jox wak nay leer déplore l'inertie donc des organes de contrôle jamono ji ñu toll nga xam ne ku ku waxul Complice nga.
OFNAC, IGE.
Alors lañ jàpp ñoom. Tribune yéen kaay ne waa APR ñu nga yëngu de. Gouvernance du PASTEF, état de droit, le parti de Macky Sall sonne la mobilisation. Tey jii sa Ndar defe naa mobilisation la ñu woote ñoom ñooñu waa APR. Ci yéenekaay bi sax dinañ ci mi ngi ci xibaar yi. Le Quotidien yéenekaay ne baisse de l'activité, mer agitée au port autonome bu Dakar. Xam nga géej moom bu sàmbaraawee mool dootul dem géej. Ce qui veut dire que géej neexul. Kon nag port neexul. Mi ngi nii, Le Quotidien yéenekaay moom moo ko wax. ANSD ñoom ñoo def seen xayma ba gis ne kon port fu mu nekk nii bu ñu ci jógul daal nërmeelu jëm. Acquisition de deux aéronefs, Air Sénégal contourne la menace Carlyle. Ah, kon ñoom ñu ngi jéngu bay am yeneen ay ñaari aéronef. Très bien, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Fraude aux composition, grosse fuite à Thiès. Dégg naa élèves yi sax dañ leen fu mu ne dañ leen téye.
Mujjee nañ leen bàyyi.
Bàyyi nañ leen.
Démb, waaw.
Dañ bëgg xam fu fuite bi jógee rek. De toute façon élèves joxuñu ko seen
Bàyyi nañ
Chaque année mu am.
Élèves yi joxuñu ko seen bopp.
Bien sûr.
Loolu leer na.
Élèves yi joxuñu ko seen bopp. Après un mois de pénurie, les consommateurs savourent le retour du petit cola. Ah, petit cola bi.
Yow da ngay lekk petit cola.
Damay lekk petit cola kay, lu koy tere?
Waaw, journal bi lu ko xiir sax ci petit cola?
Moo ma jaaxal man.
Petit cola daa manqué woon. Daa manqué woon.
Non, dafa yokk sax Dafa gën a cher.
Bu cher, bu manqué day cher.
C'est un bon reportage quand même.
Xam nga man xeet yi dama ko bëgg.
Original quoi.
Non, man yii dama ko bëgg, xeetu reportage yi dama ko bëgg.
C'est un bon reportage quand même.
C'est des sujets décalés.
Non, yii man dama ko bëgg.
Décalés.
Mais petit cola warul manqué. Petit cola warul manqué. Waaw, nañ waxante dëgg, warul manqué de. Yacine, nga naan man ndax da ngay lekk petit cola fii, ku du lekk petit cola.
Gis nga yey petit cola xaw ma nag.
Fii waa régie laaj la ndax duñu lekk petit cola, dañuy lekk petit cola. L'info yéene kaay ne petit cola bi ni mu manqué woon noonu la suukar si manqué woon jamono ji. Day na waat de.
Sucre.
Mi ngi nii.
Lan?
Sucre.
Suukar rafet moom amul njëriñ.
Ah, lu tax am njëriñ?
Jabet.
Ah, mais tamit nag bu suukar si amul moom baa di nga naan ndox mu tàng.
On parle de pénurie ou manipulation.
Mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Dafa manqué de. Gaa ñu ne moom pénurie wala manipulation ndax lan? Mais lu mu manqué manqué manqué, ñi importateurs yi ciy dugg seen bénéfice dafa yokk 30 ba 40 %. Pendant ce temps état moom tonne bu mu chargé rek ñàkk na ci 100 000. Waa léegi bu fekkee ñoom si ni mu manqué nii ñoom importateurs yi gis nañ seen bopp, est-ce que duñu ñaan mu continuer rek di manqué rek? Moo tax nag yéen kaay bi samp laaj ne manipulation la. Ah.
Ma ne bu dee manqué na.
Waaw, ne moo tax ñu ne manipulation la wala pénurie boo xam ne dëgg la. Walf Quotidien daal di dikk nee na fu mu nekk nii Pastef de Assemblée nationale boo fa dëgg neex Yàlla ñu ngay xatraayu de, déggootuñu de, bokkatuñu même corde bu ñuy guitaree de. Ah ah, ndax Guy Marius Sagna ba mu waxee ba tey fëgg ci table ji, xamal leen ne yéen a ngi tas yaakaaru askan wi. Guy le député du peuple nee na leen askan wi dañoo yónni yàkkamte nu te liñ doon xeex démb la ñu tàmbalee gis. Réew mu nekk en ruine, yéen ngeen ne ñoo ngi ci quatrième sous-sol ci ndóol. Dara amu fi, ngeen di séddale ay suukaru koor di ko jokkalante ci biir, di jokkalante ay billet màkk ci biir, ci réew mu amul xaalis nga bëgg a jëndaat ay oto teg ci table ji ci réew mu amul xaalis.
Lu ci gën a garaaw ci ay groupe WhatsApp lay.
Ay groupe WhatsApp gré à gré.
Pape Djibril Fall de weddi na. Nee na yooyee ñuy wax ay suukaru koor ak ay yooyu moom mosul jot. Na leer.
Moom na wax ne gisul moom jotul.
Na leer.
Waaye gii mi bokk ci Pastef bu ne lii moo fa am, kon am na lu ci am.
Réeroo am na.
Pape Djibi daal na wax ne jotuma, gisuma, na taxawee nii rek. Waaye fu mu nekk nii la muy wax nag moom wax dëgg yëngal na biir Pastef de, ña ngay xataraayu fu mu nekk de. Gii moom ñenn ñi moom la ñuy bañ a gis, moom la ñuy bañ a gis fu mu nekk nii, ndax fu mu nekk ña ngay defante defante bu rëy ci biir Pastef. Mi ngi nii l'évidence yéene kaay nee na waa moom kër gi baa du tas. Le clash parlementaire donc qui divise Pastef. Lu yëngu lu nekk la ko yëngal a këpp doole. Te coowal Guy Marius Sagna kay dafa yëngal fu mu nekk Pastef. Mi ngi nii tension au sein du parti au pouvoir, critique de l'opposition après les révélations de Guy Marius Sagna. Mais Guy Marius Sagna moom wax fa dëgg neex Yàlla nëbbatuwul. L'enquête yéen kaay ne frondeur de l'intérieur, en tout cas position controversée. Guy Marius Sagna wane na boppam ci digganteem ak waa Pastef. Yéen kaay bi dikk na sa ànd gësëm maintient la pression, donte ñu ngi doon wax waxtaan nañu wax seen jëwriñ, waaye terewul nee nañu nag tegguñu seen tànk de sit-in la ñu woote le 27 defe naa.
Ah, le 27.
La ñu woote ñoom Mballo Dia Thiam. Nee nañ nag am nañ 15 jours bi, le 15 lañ joxante waat.
Rendez-vous 15 jours encore.
15 jours encore pour toogaax seen ministre bi. Mais pendant ce temps tegguñu seen tànk, xel xalaatu ko. Nee nañu dànxaafu gi nag ci Réew mi quotidien jëm ci wàllum tricherie ci examen bi bac ak BFM. Ministre baa ngi dànxaafu de, amul toloore de.
Commencé na bari de ça.
Amul toloore de.
Ah oui.
Tolérance zéro.
Zéro.
Franchement.
Tolérance zéro. Bee boo ñoom ñu xam ko nag. Waaw, génne leen ci li ngeen ne élèves yi. Thierno Alassane Sall mooy bëñ buy metti bu waa Pastef fu mu nekk nii ak nguur gi fi nekk, mooy seen bëñ buy metti. Thierno Alassane Sall xamal na Ousmane Sonko ilimaanu jëriñ nekk kaay toog, ku la jiit si néeg bu lëndëm moo lay fa ñuy taalee lampe bi. Nii nga tontoo kii nga xam ne mooy Donald Trump ci coowal visa gi du noonu. Ku miin sa kàddu yëpp la. Te nee na en diplomatie il y a une façon de se faire respecter sans exposer ses émotions au grand public. Moom moo koy jàngal noonu gi mari kii nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall. Ñu jeexalee ana Odia, ana Odia.
Odia ngi foofu.
Odia ngi waaye, mais tamit lii ana record ñëwul ndeysaan, bu ñëwoon tamit konk ah ñëwul ci yéenekaay bi la kii mooy seen xëccoo bi rek. Fédération sénégalaise bu football bi gaa ngay xëccoo de. Mi ngi ni Donald Trump ak kii di Elimane Diop Ousmane Sonko ña ngay ping pong. On joue à lan visa découvert, ping pong.
C'est chinois.
Très bien. Kon mi ngoog lii la ko Thierno Alassane Sall di wax, ping pong gi na ko bàyyi, loolu la ko Te Odia nii la ko defee, très bien.
Te nii la ko Odia rek defee.
Kon mën naa dem.
Mën ngaa dem Mame Mbaye, da ngay monté ji du.
Très bien. Ma daw monté.
Jéggal nañ la.
Très bien.
Ba lundi incha Allah.
Bon week-end.
Soobee Yàlla, bon week-end à vous aussi. Aywa, dañuy jàll ci xibaaru suba si ànd seeg Pierre Simon Faye léegi nii incha Allah.